Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki Louga, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Man la Dame, ñu gën ma xam ci Dame du Yomb, ancien promoteur lamb, en même temps ancien cascadeur vélo. Di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di fekk kenn ku nekk fi mu nekk, di ko wàccee wàccuwaayam, di ko commencé ci famille bi, di ko commencé tamit ci ñi nga xam ne si ne mooy dëkkandoo yi, am di jàmm yi ak xarit yi ak soppe yi, fàtte ma tamit nitu démb yi. Waa si jàng naa alxuraan, en même temps jàng naa tamit école.
Pour ñu ko xamul, Dame électricien la.
Si.
De fonction.
Si.
Ñu jékki-jékki gis ko mu boole ko vélo yi. Léegi amul vélo nan la dikkee?
Waa si, des fois day am loo xam si ne mbir Yàlla sunu borom la, Yàlla moom mooy def loolu. Nit jékki-jékki rek bëgg benn affaire te kenn du xam lan la.
Kon bu ma déggee mos ngaa jaar ci njaar?
Non, dem naa fa ay benn benn rek, benn yoon, bariwul.
Léegi risque yi nga doon jël vélo yi lan la?
Waaw, non, déggoo li ma la expliqué sànq ci commencement bi rek. Xam nga bëgg-bëgg moom des fois moom mooy waral nit di def loo xam si ne mooy loolu. Des fois sax ngay def loo xam si ne da ngay xam ne lii arrangé wu la, mais bëgg-bëgg moo la ci bàyyi.
Waaw, léegi ñu jékki-jékki Dame di installé bâtiment ak làmb yeeg yooyu noonu.
Waaw.
Ñu dem ba ci biir gis Dame def promotion di teg ay làmb ak yooyu noonu, lan la affaire bi?
Waaw, gis nga souvent li may wax rek du ma jug ci di ko wax, maanaam doomu aadama bu nekk da ngaa war a gëm sa bopp. Gëm sa bopp gi moom mooy lépp loo visé ne lii nii war nga ko mën a jam rek, nga gëm sa bopp ba nga koy jam. Waaw, loolu moom moo ma booleeg yooyu noonu yëpp. En même temps am na yeneen mbir yoo xam si ne doon naa ko defaat, comme lu mel ne installation vidéo projecteur, mooy écran géant yi daan am ci xew yi. Yooyu tamit maa ko doon def. En même temps daan naa def tamitam réparation ventilo ak yeneen ak yeneen yoo xam si ne mooy loolu. Te lépp lépp ngëm-ngëm rek laa ci gis, te Yàlla sunu borom tamit jàppale ma ci.
Waaw, parce que boo gisee ma laaj la loolu, gars yi bari dañu jékki-jékki rek gis Dame.
Waaw.
Te xamuñu Dame. Avant tout ouvrier la woon.
Dëgg la.
Boo xam ne si maanaam foo doon woowee Dame rek danaa la du yomb, amul problème.
Waaw, amul, waaw, loolu la, loolu.
Philosophie bi lan la ba Dame léegi Dame du yomb rek ngay dégg?
Waaw, gis nga dama koy wax souvent ndaw yi nañ am ngëm-ngëm suñu bopp. Période bii ñu toll, maanaam liggéey moo demee noo xam ne si ne di ko wax ci côté mag ñi, en même temps di ko wax ci côté ndaw yi. Côté mag ñi li ma leen di wax moom mooy ñi gën a góorgóorlu, xam ni maanaam lu mag man jamono ji ñu toll ndaw ko daax, te ndaw dana man lu mu mënul, te bu xawee sàggan tuuti ci liggéeyam rek ndaw dana nangu liggéeyam, te boobaa dana metti ci moom. Bàyyil xel bu baax li ma lay wax. Benn bi ci topp mooy ci côté ndaw yi, boo nekkee ndaw di commencé liggéey, pour nga gis say mbokk day xaw a jafe. Pour da ngay siisu sax naan samay man bu ma amee dara du samay mbokk nangam ak nangam, fekk demeewul noonu. Nit ku nekk ci li ngay liggéey da ngay fexe defe ko ca àll ba ba gañe foofu noonu, doog a retourner fi nga dëkk pour man fi wanewaat sa bopp. Man wala man bokk sama stratégie loolu la. En même temps bi may doog a yëngu tamit noonu laa gisee, même installation bâtiment bi ma koy def ci mbedd mi laa ko commencé, ba waa mbedd mi di ko xamal waa ñi samay mbokk ak ñi ma dëkkal, bañ dem ba maanaam lépp lu ñuy def rek man la ñuy woo def loo ma ko. Mu nekk loo xam si ne ngëm-ngëm la laaj ak muñ nag, ak muñ bu baax a baax, ndax da ngay nekk ak nit mu lay encouragé suba ngoon guddeeg bëccëg ci benn métier, bu amee lu muy liggéey lu jox ko keneen. Moo tax il faut que ñuy muñ tey góorgóorlu.
Waaw, parce que tubaab bi nee na nul n'est prophète chez soi.
Dëgg la.
Parce que des fois nit ki da ngay def benn affaire, sa waa secteur du nga gëm.
Waaw.
Bu demee ba ñeneen ñi gën laa gëm doole doole, ñu door a ñëw nag.
Ñu doog a ñëw. Sa waa secteur bu ñu la gëmul, yow yaay gëm sa bopp.
Effectivement.
Boo gëmee sa bopp, foo mënti dem Yàlla mën na laa suturaal. Li bon rek mooy nit ki xamul li mu bëgg, nit ki amul lu mu bëgg, loolu rek la.
Waaw, loolu laa loolu koy gën a confirmer. Parce que man yàgg naa la woo ci ay événement yoo xam ne da nga naan ma: non, bàyyi ma ñëw gérer ko.
Waaw, dëgg la.
Vidéo.
Dëgg la.
Defal ma lumière.
Dëgg la.
Te teewul bi nga demee àll ba taxul changé woo.
Dëgg la.
Te man noonu laay jàppee nit.
Dëgg la, loolu am na.
Franchement di la encouragé nga mel Dame nii nga xamee.
Dëgg la. Gis nga même programme yooyu sax nga daan wax, des fois dinaa am journée boo xam dinaa am sept programme wala huit. Ba samedi bi ma fi mujjee avant rek may génn Sénégal rek am naa 10 programme journée boobu noonu. Benn bi Ngumba Ngéwul la, beneen bi Kébémer la, te yépp maa ko géré ci même jour bi. Moo tax souvent nañ ànd ak ngëm-ngëm te moytandiku yaafus, bañ bëgg lu nooy, nañ moytandiku bëgg lu nooy, ndax nit ki amul lu dul maanaam li nga xam si ne mooy sa teraanga.
Léegi ñu ni Dame vélo yi. Ñu de gis tamit bi nga demee àll ba, amul mi ngi ak yow. Kon yaa vélo daal.
Non, loolu moom lu yàgg la te xam naa tamit dëgg la. Xam nga rek mooy loolu, ba keroog rek jour 4 avril mujj naa regroupé boy yi pour ñu def benn tournée boo xam si ne Tour de Louga lañ ko tuddee. Def naa ci sax benn émission man ak Bass Thiam avant après gi ñu wër Louga, maanaam wane ne lii moo nekk suñu biir xol, muy mbégte, contentement, waaw.
Waaw, man de gis naa vidéo bi te wax dëgg rafetlu naa ko. Bi ma ko xoolee daa ni Dame mi fàttewul quoi.
Dëgg la, loolooy yoon, loolooy yoon.
Na retour aux sources.
Dëgg la.
Te loolu da ci am solo.
Loolu mooy yoon. Gis nga ci looy mënti yëngu, maanaam di ci gis sa bopp ëllëg, foo mënti demaat ak loo mënti am, defal la tout ba loolu noonu nga am loo ko njukkale. Ci biir loolu noonu ma fi occasionné wu di fàttali li nga xam si ne naroon naa ko ci bi ma ñëwee ci yoon bi nii, waaye mbas mi xaw ko yàq, muy rawante vélo bu mag. Programme woon naa ko pour teg ay vélo yoo xam si ne dama koy may booy yi. Programme woon naa loolu pour def troisième édition Trophée Cheikh Mbacke Diop sénateur bi nga xam si ne moom moo ma daan jàppale bu yàgg bi may tëgg làmb bu baax sax. Amoon naa yéene jooju ak rendre hommage ki nga xam si ne mooy Mbaye Diop, sama benn xarit boo xam ne maa ngi moom ñoo daan liggéeyandoo, Yàlla jëlee ko fi. Mooy loolu pare programme woon naa loolu, mais temps bi moo xaw a xat, mais tamit nañ ko jàll rek ban xam ne maanaam amoon nañ yéene def loolu.
Ak mbas mi tamit.
Ak mbas mi, waaw.
Effectivement. Waaye yéen ñi nekkoon ci àll bi, yéen ñi ci mbas mi, maanaam noonu ko dundee foofu? Parce que yéen a njëkk a yëg information bi.
Dëgg la.
Avant africain yi di ko yëg Sénégal.
Dëgg la, dëgg la. Waaye nag day am yoo xam si ne sax man bëgguma ci sax di xóotal, ndax xam nga lu la leerul pour wax ci day xaw a jafe. Waaye man daal mbas mi daal ni ñu koy déggee nii, loolu rek laa ci am. Li ngeen ci am rek lañ ci am. Des fois da ngay gis nit di la woo nan la ci lu ngeen nekk, mbaa foofu yéen a ngi ci jàmm, fekk ay information yoo xam yow doo xam fu muy jógee. Man fa laa nekkoon, mais man gisuma, musuma gis sax ku ñu ma kii loolu moo ko dal, wala kii nangam, wala kii dee na ci nangam ak nangam. Mais da ngay jàpp ne rek luy jaar jàll la, mooy loolu. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, ñi continuer nekkaat ci li nekkoon. Loolu laa ciy wax.
Léegi pour le moment, Dame.
Waaw.
Projet bi lan la, maanaam par rapport ak Dame la mu daan def, muy vidéo projecteur ak écran ak leneen ak leneen? Est-ce que Dame mi ngi ci xalaat def ci dara pour ñu fi bàyyi?
Waaw, bi ma fiy jógee sax defoon naa li ma waroon def lu ci baree bari, ndax Bas Thiam sama xarit bi nga xam si ne moo sës ci man, matériel yëpp moom laa ko joxoon, moom moo ci doon liggéey. Te it xëy na sax am na yoo xam ne kenn mënu ko wax quoi. Te it pare programme woon na lépp lu romb ci matériel boo xam si ne dana ko war a yittewoo, dana ko lijjantee foofu yónnee ko ko. Xëy na maa ngi jégalu nag ci yooyu, ndax yooyu moom du lu ñu war a wax quoi pour man. Waaw, mais nag des fois leeral daf ciy baax quoi.
Waaw, léegi ñu lay laaj encore côté audiovisuel. Ndax daa am na benn projet koy caméra wala télé wala nangam sangam?
Waaw, yooyu yëpp maa ngi ciy bàyyi xel, mais damaa gis ni des na. Li ma Paco waxoon keroog ne ma liggéey bi mi ngi ci kanam, des na. Waaw, ndax li ci kanam daal dañuy bàyyi ak Yàlla rek, mais instant bi daal ñu ngi xalaat daal, incha Allah rabbi, ñu ngi xalaat ba xam suba ak gannaaw suba lan la mën a réaliser loo xam si ne waxuma la ñun, waaye ñeen daan ci jariñu. Ndax benn jour dafa am ku ma wax ne ma, dama am ku ma wax ne ko liggéey bi may liggéey fële muy électricien bi dama ko bëgg a arrêté. Mun ma lan moo tax nga koy arrêté, ndax liggéey jafe na? Ma ne ko man damaa gëm ni man waruñu maa fay, man damaa war di fayee. Wax bu xaw a naqaree comprendre la, waruñu maa fay, man damaa war di fay. Maanaam am naa ngëm-ngëm bu toll ne war naa mën a jël ay emploi di leen fay chaque fin du mois.
Pourquoi pas?
Waaw, foofu laay waxee quoi.
Lépp lépp ngëm-ngëm la.
Ngëm-ngëm la.
Pourquoi pas?
Ndax xam nga lan moo tax dara jommalewu ma ko sama bopp ci àdduna? Ñi ngi fiy gis di leen dégg ñëpp, bi ñuy toll ne man xalaat bi ma am amuñu ko, li ma mën a lijjanti mënuñu koo lijjanti. Comprendre nga, fi ma mën a yegg mënuñu faa yegg. Kon jàpp naa ne kon dara jommaguma ci àdduna.
Wallaahi, loolu dafa leer. Parce que ambition bi ngay am, âge bi nga âge. Grand yi nekk ci niveau bi kaw bi, amuñu ko woon.
Amuñu ko woon, très bien.
Franchement parlant, dama ciy encouragé. Di la ci dolli.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax daam nan lay wax waa téléspectateurs yi koy seetaan?
Waaw, di ziara nag waa Bakel 24, Bakel 24 bi nga xam ne si ne maanaam ñoom ñoo dagg seen i yitte, jël seen i oto, jël seen i emploi, comprendre nga, rien que pour def ak man benn émission ci benn daam bu ñàkk solo boo xam ne si ne maanaam boo ko romboon sax ci mbedd doo xam lu muy jariñ. Mooy loolu, di leen ziar lu baree ba di leen encourager, di leen ñaanal tamit ngeen dem ba yor télévision bu mag, di ko ñaanal tamit tam bépp réseau bu nekk fii ci diwaanu Louga, ci yëpp site daal, di leen ko ñaanal Yàlla avancement daal lu baree bari. Waaw, di ziyaaraat rek waa dëkk bi bu baax a baax a baax, di leen wax ni Dame du Yomb seen xarit moo retourné waat nii, ñëwaat ci jàmm. Waaw, di sàkkuwaat nag ci yéen ñaan bu baax a baax a baax. Ci biir loolu tamit mooy bëggee sama xarit yi, sama soppe yi, ñi nga xam si ne ñoom laa bàyyi fële ca diwaanu Italie, di leen ziar lu baree bari, kenn ku nekk ci li muy yëngu, di ko ñaanal Yàlla defal ko ci xéewal, defal ko ci jàmm tamit ju saawaan baawaan bañ mën a delluwaat ci njaboot gi. Di ziaraat nag ñi nga xam si ne mooy ñi fi nekk di liggéey, di leen ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla defal leen jàmm, defal leen ay xéewal. Waaw maam, Yàlla na Yàlla defal ñëpp teraanga daal, defal ñëpp jàmm. Man daal loolu laay ñaan souvent, ndax man li nga xam ne si ne mooy sama mbégte ci àdduna mooy may gis développement ci doomu aadama. Même bu ma la xamul sax, gis ni yow yaa ngi am développement rek, dama ciy am mbégte ak contentement. Waaw, loolu daal nekk na loo xam si ne lu ma ñor la. En même temps di wax tamit nanu jàppalante, nan jàppalante, ndax àdduna ku am amu fi, kun dimbali rek moo fi am. Nan jàppalante, kenn ku nekk am na loo am na ñoo xam ne si ne maanaam seen argent de poche liy nekk seen poche rek mu nekk loo xam si ne buñ génnee suba balaa ngoon mën na cee bañ a nekk rek. Buñ ko am na ñoo xam ne bu leen ko joxee mën nañ cee tekki. Affaire bu doy waar nag lay xam nga, day am yoo xam si ne mënoo ci inciter, mais da ngay wax li nga xam si ne moo nekk sa xol rek. Mënoo ci inciter, ndax doo dem ci kenn ne ko da ngay dimbali nit ñi ki kii par force wala nangam ak nangam. Mais li nga xam si ne rek mooy li am importance mooy nañuy jàppalante. Nit ki nga xam si ne Yàlla boole na la ak moom, muy sa mbokk wala muy ku la jege, loo ko mën a jàppalee nga jàppalee ko ko. Ndax ñun fii da ciy am ay famille yoo xam ne si ne des fois da nga leen di xool, mais ni ñuy dundee dafa xaw a doy waar. Tey boo jëndoon benn vélo 50 000 sax, keneen ka nga bokkal dana ko jaral lijjanti 60 000 pour jënd vélo 60 000 defante. Te yooyu du temps, yooyu du àdduna. Xoolal Sénégal ba mu daj, ñi nga gis ñi raw fi, gën fee kawe, ëpp fii alal.
Comprendre nga? Boo xoolee ba ci seen biir, li ci ëpp importance mooy dañuy jàppalante. Am na ay dëkk yoo xam ne si ne ci Louga gi la sës, bëgguma sax tudd tur ndax xam nga comme ci maanaam vidéo la ñu nekk, ndax mën nga wax duñ xam noo waxe. Am na ay dëkk yu sës fii ci Louga yoo xam ne si ne kenn raw leen ci Sénégal, kenn raw leen, ndax lu leen ko teg jàppalante. Moo tax nan jàppalante, kenn ku ne xool ki nga mën a jàppale nga jàppale ko. Kenn ku nekk am na ñoo xam ne si ne maanaam seen business maanaam 10 000 francs bu ñu ko amee dañuy liggéey. Am na ñoo xam liggéey mais 2000 bu ñu ko amee dañuy liggéey. Te am na nit ñoo xam si ne bu ñuy génn seen kër des fois daan def 2 millions seen poche, te bu ñuy duggaat boo deful ndànk dara du ci des. Nan xool kenn ku nekk ki nga mën a teg loxo nga teg kooku noonu loxo.
Xam nga émission bi ñuy defee ci Bakel 24.
Waaw.
Découverte lañ ko tuddee. Découverte mooy koo xam ne si maanaam dafa commencé si zéro.
Waaw.
Jëm ba ci kaw.
Waaw.
Xam nga gars yi bari dañuy am tendance di jël ñi nga xam ne si tout le temps ñu nekk ci télé bi tànqal nit ñi.
Waaw.
Ñun nag jël ñu concept boobu. Benn daam la ñuy fekk koo xam ne si dafa ramper di ramper di ramper ba àgg benn niveau. Ki ko gis tey yaakaar ne daam dafa jékki-jékki def nii. Pour ñu xamoon ko daam.
Fii la jaar, waaw, fii la jaar.
Pour moom mu xam ne lii mën naa ne. Daam jàll ci électricien, installé vidéoprojecteur. Ba tey ñu ni daam mi ngi Kon loolu noonu loolu jublu.
Li ma Li ma la bëgg a wax foofu rek moom mooy dara yombul ci àdduna. Àdduna dara yombul. Am na nit ñoo xam ne bu ñu la waxee fi ñu jaar ba yegg si fi ñu yegg si tey, da nga naan lii man jaralu ma ko, mais dara yombul. Il faut que nit ñi gëm ni àdduna dara yombul. Lekk sax dafa metti. Lekk dafa metti, nelaw dafa metti. Moo tax il faut que nit ñi gëm ni àdduna dara yombul. Àdduna dara yombul. Nañ góorgóorlu liggéey, wàcc ci terrain bi liggéey. Bu ñu liggéeyee rek le reste mooy loolu, Yàlla mën na ci def sutura quoi.
Kon daam, Bakel 24 mi ngi lay gërëm di la sant di la jégalu ci temps bi ñu jël.
Non, au contraire, man maay jéggalu ndax man maa leen gën a oyof, maa leen gën a ñàkk solo. Bu ngeen daggee seen i yitte, jël seen matériel yëpp def ci ay oto ñëw gaare fii rien que pour man mu ñàkk solo mi, maanaam dama ciy xaw a am tuuti kersa ndax bu ma xoolee ni ma ñàkkee solo rek ngeen def loolu yëpp ngir man. Surtout yow Serge bi nga xam ne si ne yow da nga maa yàgg a jàppale, yàgg maa taxaw. Programme bu ñu la mos a jox rek da nga ni ma kara téléphone ne ma diw ba ma ne la naa nga ni ma lii ak lii ak lii laa bëgg, ma ñëw nga génnee xaalis bu baree bari jox ma. Te yooyu yëpp day nekk loo xam ne day des sama xel ndax man du ma fàtte. Lu ñaaw moom mën naa ko fàtte, mais lu rafet du ma ko fàtte ci àdduna, lu rafet du ma ko fàtte. Waaw, mooy loolu.
Jaajëfati.
Waaw, am nañ mbégte contentement nag bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Jaajëf.
Jaajëf.